Janvier. Diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, combat bi bari na coow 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 coow. Zallo, tey yow da ngaa neuf ancien gloire. Tey logiquement, tey boo doon jàngat combat bi, ban jàngat nga si def?
Voilà Iba, mu nekk combat bu doy waar.
Bu doy waar.
Muy mag ak xele. Mais dafay mag boo xam ne à tout moment mën na indi lu bett nit ñi.
À tout moment.
Mën na indi lu bett nit ñi.
Mooy mag bi, mooy Balla Gaye.
Mag bi moom Balla Gaye. Boy Niang nag, man dama ko naw, dama ko respecté parce que day lire combat. Boo xoolee Iba, ku ma suivre, gis na ne Boy Niang sama départ bu bëre loolu lay def. Boy Niang du taxaw benn place, day déplacé wu déplacé Gars yi naan dafa ragal, dafa def ni ragalul.
Da ngeen xaw a nuroo bëre, dafa sàcc sa bëre.
Lamba bopp la, lamba bopp la.
Bopp la.
Boy Niang dafay déplacé wu, boo ko dàqee, saa yi boo ko dàqee moo la mu daan la. Xoolal ay combat am, ñi ko dàq ci ñëpp ne ko dama lay duma. Te Sa Kajoor, Sa Thiès, bari na.
Bari na.
Moo tax booy bëree ak moom, il faut nga calculer li ngay def. Bala nag mbër la moo xam ne man dama ne bu fekkente ne indi na forme bu baax, bëreeg moom du yomb.
Bu andee forme bu baax.
Bu indee forme bu baax.
Xanaa forme bu mu andi contre Bombardier ak Gris Bordeaux baaxul?
Non, baaxul. Nañu waxante dëgg rek quoi. Balla loolu du ko permettre mu bëgg a def li mu mën a def, li mu war a def quoi. Forme boobu moom bu ko dindee. Parce que man dama seetlu saay buy bëreeg Modou Lo rek, dafay indi forme bu baax. Seen premier combat, seen deuxième combat, boo xoolee seen deuxième combat ba mu ci jógee, forme yi, forme boobu mu indi woon ak yi mu indi ci combat yi du benn. Donc moo tax la mu mën a def fee defu ko fi. Mu nekk combat bu neex. Balla seen signature bi dégg naa ko, waa ji introsé ko, laaj ko, nee na ko seen combat bi loo ci xam? Mu ne mbapat la. Mbapat la nag, soo ko déggee kon xam na ne waa ji de war a ñëw ba mbapat ak moom. Te Boy Niang tamit xale la boo xam ne bari na ay qualité bëre, ba pare mun na xeex, parce que Boy Niang am na gauche bu baax boo xam ne souvent bu ko utiliser day dal. Te saa bu ko dalee moom day, bu dalee day xam ne dal na, day dem jële ji borom quoi. Donc combat la bu neex boo xam ne daal man gis naa ne ñoom ñaar ku ne mun na daan sa morom. Ku juum daal da nga daanu. Li may ragalal Balla leen la, yàgg naa di ko wax, waxoon naa ko ci combat ma Gris Bordeaux. Balla nee naa ku muy bëreel nga teg pied droit, waxuma mënu la daan, mais dina xaw a métti ci moom quoi. Xoolal ci Eumeu Sène.
Waaw, benn.
Gris Bordeaux.
Ñaar.
Ñooñu ñëpp dañuy bëre, ñoom pied droit la ñuy teg.
Te Boy Niang pied droit la.
Te Boy Niang pied droit la. Loolu rek moom moo ci xaw a jaaxal. Waaye nag le fait que champion la, yàgg na bëre, loolu war na ci def ay jàngat.
Lu tax Boy Niang ñeme Balla?
Waaw, mais booy bëree nekk ki nga koy seetaan muy bëre di dem di dem di dem ba benn moment ngay ñëw di bëre yow itam ba xaw ko dab, boo leen taxawee da ngay gis ne ëpp la. Boo da ngay dem ba da ngay yaakaar ne sax man maa ëpp doole. Te am na ay argument yu mën a daan waaji, mais noonu rek la mën a def. Balla Gaye boo xoolee bi muy départ ay Tyson, mën naa ay Tyson, waaw, ay Tyson, ay Yékini, ñooñu ko mu ci dajaloon, gis nga ni mu la daan def. Parce que loolu gëm-gëm lay doon, da ngay war ne man mun naa bëri te maa gën a nekk xale. Boy Niang foofu la toll tey.
Foofu la toll.
Foofu la toll.
Bagaar kan.